Sax fi la ñuy reere, madame Diop mi ngi defar méchoui de.
Ay.
Méchoui.
Waaw, loolu de dina baax parce que yàpp bu dagg yàpp koy taf, weñ weñ a koy suude.
Démb méchoui, tey méchoui.
Non, méchoui moom daf lu baax si nit la.
Alors
vraiment kii moo ma war a jox ay méchoui, mais xam nga.
Ma yoree mis bi ma lay jox, jox ko sama jëkkër ji.
Ma ne ndéegi de un da nga koy jox ba pare, mais dëkkandoo yi da nga leen di jox, sa càmmiñ yi doo leen jox.
Ci cas bi ñuy njëkk a dem.
Yaa xam.
Cas bi ñuy njëkk a dem, donc kaawu Nabou Dash la. Waaw,
Jox ko xaritam.
Non, waxal rek.
Kaawu Nabou Dash.
Waxal rek, wax la yow, waxal rek.
Donc moom la ñuy tijjee parce que Nabou Dash temps yi dañu ko ràññee mu nekk benn Nabou boo xamante ne bi franchement parler, sénégalais yi ñu ci bari xàmmeetuñu Nabou Dash, parce que Nabou ay vidéo am daf daan reetaan loo waate, ay vidéo am daf doon sensibiliser, ay vidéo am nekkoon na vidéo yoo xam ne jigéen ñi sax dañ ci doon jànge jonge. Mais Nabou ces temps-ci elle est devenue donc violente. Dañuy dégg ci moom saaga lu ñu mësul dégg ci moom, dañuy dégg ci moom donc xam nga day tontu ak vraiment benn xol bu naqari boo xam ne doo xam ce qui se passe. Bon, peut-être nag mën a nekk ëmb bi mu ëmb, parce que moom ëmb moom xam nañu ne dafa ëmb, mais par contre démb dafa am ñu avancé ne Nabou
Daa ëmb nii.
Waaw.
Waa ji gaaw na de.
Am na ñu ne dafa ëmb ëmb 8 mois. Démb nag loolu daf ko metti woon, parce que moom bi mu marié ak léegi un mois la. Donc bu ñu nee dafa ëmb ëmb 8 mois, démb mu génn dal ci kaw site internet yi, saaga, wax, donc xam nga wax ci borom këram bi aussi, mu nekk vraiment une deuxième fois ñu koy gis muy saaga ndey ay détracteur am. Mais aussi dafa ciblé Ndiaw Fall mi nga xamante ni moo nekkoon borom këram, ne lii yëpp moo ko manigancé. Donc mu nekk lu doy waar nag, parce que toujours dafay continuer di attaquer Ndiaw Fall, nee na moo nekk ci ginnaaw loolu yëpp, ki mu tàggool quoi, di xam bu site internet yi pour ñu koy waxal yenn wax yi ak di wax ne dafa divorcé. Divorce bi moom doon nañ ko wax. Léegi nag Nabou génn na, nee na loolu amul, et puis voilà, li ñuy wax yëpp amul. Déjà yow laa ciy njëkk a laaj laataa maa laaj xaritam Ndeye Gueye.
Waaw, maa ngi gërëm Njagaloo Kër Massar.
Ok.
Bu baax, monsieur le maire. Waaw, di ko gërëm bu baax. Kii Bamba, Nabou Dash bu saagaa site internet yi, waru leen a saaga. Xam nga lu tax? Nabou Dash lii mu nekk yéen a ko ko def.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, parce que tamit xam nga problème bi mooy ay mbiram dañoo gis ni man dama defe ni woon sax da cee xaritoog ñu bari daal. Ba tax na moom buy nelaw sax gars yi yëgal ñu ne mi ngi nelaw, bu yeewoo ñu ne ñu yeewu na, buy dox ñu ne ñu dox na, bu toogee ñu ne toog na. Ba pare xam nga moom coowam ak jëkkëram yi muy àndal noonu, lan lay apporter Sénégal quoi? Lan la ñuy apporter? Dara. Du dëgg, waxi kese. Ba pare loolu muy def noonu, lii nit ñi di wax ci moom, bu fekkee nit ñi waxuñu ko moom la lan lan la moom lan la lan la lan la waxal du dara, waxal rek, parce que li gars yi di wax moo li gars yi di wax ci moom moo ko fi bàyyi. Ci sama gis-gis moo koy ubbi lépp tamit, parce que tamit moom it neex na ko bu gars yi di wax it day génn di leen tontu. Parce que gis nga ki nga xam ne site internet neexu ko wala dafay am lu ko naqari, suñ ko waxee benn wax moom du génn tontu ko. Te tamit ki nga xam ne da ngaa àndoon ak moom di sëy, nekkatuloo ak moom, bu doon man la ba ma am beneen, ba nga am beneen jëkkër, bu dee man de man, bu dee man la man damay bàyyi sa tur, du ma wax ci yow dara, du ma ne yaa manigancé wala nangam nangam affaire yooyu. Buy manigancé ngay tontu, su fekkee ne li ngay wax ni moom mooy manigancé, yow tamit ngay génn di tontu, mais kon benn lañ rek, benn ngeen rek, parce que moom dégguñu ko mu wax. Ku góor ki da ngeen ko dégg mu wax?
Mosuguñ koo gis.
Du moom, man de man kenn rek laa gis muy wax. Nabou Dash wax na dëgg tamit, booy wax te duñ la tontu da ngay am xol bu naqari, bu yàggee moo waral saagay ndey. Parce que sama benn maire daana wax wax bu am solo, nee na waxkat noppikat a xargatam. Nga baal ma ci wax ji, parce que sooy wax te tontu wuñ la tamit affaire bi day metti, xëy na moo tax mu dagg saaga ndey bàyyi mu dem.
Est-ce que li ñu ko waxal ay ëmb 8 mois moo ko metti aussi?
Non, tamit xam nga tamit gars yi tamit léeg-léeg dañuy dépasser nit ki. Xam nga showbiz dafa am fu mu yem. Fu mu toll nii mun na classe Nabou, Nabou mun na ma classe, parce que Nabou am na lu mu daan def, da nga koy seetaan xam ni day neexal internet bi rek. Am na nu mu ko daan defee, day neexal internet bi quoi, ni mu tëddee noonu. Ñun tamit dañuy jóg di wax affaire boobu, loolu day neexal dëkk bi rek, soo la. Day soo yu ndaw.
Mais le moo dagg saaga nday teg ak naan diw dafa ëmb 8 mois ak ëmbul 8 mois te bi mu sëyee yàggul, kooku tamit ñu wax ko te dee rafetul.
Rafetul quoi.
Rafetul moom, wax dëgg Yàlla. Bu dee la mu doon def moom, gars yi di si tontu naan sëy beeg yu kenn xamul, nice. Mais tànn nit ko xam ne ba mu sëyeeg léegi matul un mois, naan ko da ngaa ëmb 8 mois, kooku moom nga xam ko ak xamoo ko, jiiñ nga ko caga moom. Wax dëgg Yàlla, li nga ko jiiñ baaxul.
Rafetul de.
Ah, rafetul de, wax dëgg Yàlla.
Ndeye Gueye.
Waaw.
Donc ci Nabou Dash, yow déjà yëg nga coow li. Sa seen micro tàkkul de, sa téléphone.
Waaw, yëg naa ko ci internet bi rek, mais Nabou Dash ñu ngi ko takk le 18, le 17 juillet.
17 juillet lañ ko takk.
La woon mariage am.
Ok.
Donc yëpp nit ki ak manque de respect nit ki weesuwul nga koy ñu takk ko même pas un mois, nga koy jiiñ ëmb 8 mois. Loolu du respecté nit ki pour man.
Franchement.
Beneen bi mooy sëy bi ñuy wax dafa tas, sëyam tasul, mu ngi sëy. Comprendre nga? Gis nga nag ku bindoo ni tama, ñu tëggoo na la, ñu tëggoo ni li, ñu tëggee na li, ñu Ñu tëggee la comme tama.
Tëggee la ñaari boor.
Mais Nabou dafa am lu ko Yàlla defal, force bu ko Yàlla defal mooy lu mu def ñu wax. Li ma ko waxoon rek laa koy waxaat, xale yi dañuy roy ci moom, xale yu bari dañ ko bëgg, xale yu bari dañuy kii ci moom quoi, dañuy jël ci moom. Mais presse, maa ngi naan la presse lu mu defar rek mën na koo yàq. Moom laa wax Jimbori sànq, yaa ngi ko dégg ma koy wax. Lu mu defar rek mën na koo yàq. Mais tamit il fallait que tamit balaa ñuy bind tamit ci nit ki, nanu xool li ñuy bind lan la. Waaw, man lu ñu ma fi defoon, bindal ma ni ma dañ maa jàpp may jaay drogue, tëj nañ ma 2 at. Comprendre nga? Bu ñuy bind ci nit ki, nañu gëstu, woo ko, laaj ko ba pare, wala balaa ñuy wax ci nit ki, ñu woo ko, laaj ko ba pare, demander nit ki ba pare soog a bind. Mais dégg tëb tell rek, xam nga lu ma la wax ci nit ki loo xamante ne waroo koo wax. Après bu ngeen ci demee ci yoon, nga nekk ay baal maak yu kenn xamul, say mbokk di ñaan te bi ngay bind xalaatoo.
Ah ouais.
Comprendre nga? Yenn yi manque de respect nit la quoi pour man.
Ah ouais.
Du dëgg?
Effectivement.
Waaw.
Mais quand même d'accord, le fait que muy clash ex jëkkëram ba ci di boole jabaram, parce que Awa Ndiaw Fall wax na ne.
Non, loolu seen problème la. Loolu man sama yoon nekku ci. Ah, loolu duma ci wax parce que sama yoon nekku ci. Ñoom seen problème la. Mais li ma xam nii moom, li ma gis nii ci internet bi, loolu moom mën naa ci wax, mais loolu gisuma ko, man mënuma ci wax parce que seetaanuma ko tamit peut-être, waaw.
Jimboor, seetaan nga ko yow, li mu clash jabari Ndiaw Fall?
Non, seetaanu ma ko, daf ko clash.
Waaw.
Te wu jëm la woon. Non, mais tamit benn affaire dafa am. Sooy sëy si kër ba yow jóge nga si kër ga, amatoo benn droit pour wax si kër gi su jaaree yoon. Bu fekkee amoo jëkkër sax, mun nga fa di wax, mais bu dee da ngaa am beneen jëkkër, waroo wax tamit ci, waroo waxaat ci kër gi nga jóge.
Ok.
Parce que dañuy wax ne jigéen bi nga xam ni day fàttaliku beneen góor, góoram, yaa ngi dégg, toroxal na ko. Mooy lan? Comme ma toog ak yow rek, nga toog ak jigéen, jigéen bi di fàttaliku ko xam ne nii daana ànd ak moom.
Ok.
Nga xam ko ak xamoo ko, toroxaloo ñooñu de. Fa nga nekk di sëy ngay toroxal, parce que dañuy def ba loolu dafa dul rafet ci dégg-dégg, parce que dañuy defa ni fa nga jóge yow ba tey sa xele nga fa. Du dëgg? Waaw, moo waral léeg-léeg sëy buñ koy tas ñu ne nga jàpp yidda. Xam nga si sëy gis nga sëy du benn fan, du ñaari fan quoi. Nit boo defee ak moom weeru Yàlla, weer, xam nga weer ngeen tëdd ci benn néeg sax, wax ngeen tëdd ci benn néeg sax, loolu bala ngeen a tàqalikoo war nga mën a def yidda.
Dëgg la.
Mais génn ci sëy, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne ñonkaa sib sëy, mun na laa waral mun na laa jural coow lu bari, mun na jur sax ak dof, day jur dof de, lu leer laa la wax. Parce que gis nga sëy, xoola yii Yàlla moo koy gardeel boppam. Nee ma yan ak yan? Kaaba gi Yàlla moo koy jàppal boppam, Muhammad Yàlla moo koy aaral boppam, sëy Yàlla moo koy aaral boppam. Sëy laa wax de, sëy. Parce que kaaba gi lu lay wax wan ni Yàlla moo koy aaral boppam, keroog ba ko Abraha naree toj, Yàlla moo ko aaral boppam, kenn terewu ko kaaba gi.
D'accord.
Seydina Mohamed keroog ba ko waa ji attaqué bëgg koo gaañ, Yàlla moo ko aaral boppam. Sëy tamit Yàlla moo ne ñaar ñi ko sekk, ku njëkk a bàyyi keneen ki laay roof mbëggeel gi.
Ok.
Moo waral léeg-léeg da ngay gis ko bàyyi jabaram ba pare di jaaraat ci bu ñu xamee ne jabar ji nii lay jaar, mu solu ba jekk taxaw ci mbedd boobu pour jabar ji romb ko. Wala booy ñëw di doxaan si waat jabar ji muy peeral ruu yi, ruu sa ruu oto. Bu fekkee jigéen bi moo njëkk a bàyyi tamit, yaa ngi dégg, mooy waral wax ju di bari. Fu mu dem rek danaan gis ngeen diw, gis ngeen lii, gis ngeen laa. Su fekkente ne Nabou nag si sama gis-gis pare na ci sëy bële, bu doon man la duma ci waxaat dara.
Na ko effacé.
Mais waaw, mais looy continuer di wax, am na waykat sax bu ko way, waykat boobu li mu way noonu Alxuraan moo ko wax, mais moom da koo tënk ci olof. Dafa ne mbëggeel weñ buy taaweeku la, ñaar ñu ko jàppoo, ku njëkk a bàyyi gaañ sa morom.
Ok.
Ku njëkk a wor yow la Yàlla di roof mbëggeel gi. Keneen ki nag day faxas mbëggeel gi ci moom. Yow nag yaay dafa ni kee bëgg na la ba tey, fekk moo kee doyal na si yow.
Suur na la.
Waaw, mais bu continuer di def ay sortie ba di ko def ci jabari waa ji, ah kon am na yëraat. Day mel ni kon wax dëgg Yàlla da ngaa bàyyi, te ni nga bàyyee ak bàyyoo ci anam bu la neex.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Alors deuxième cas bi ñuy jàll aussi, je pense que cas bu am solo la.